Si Hadj Mansour mooy yenn ci ay député ca Ziguinchor dem ci benn foo xamante ni dañ fay daal di exploiter zircon. En tout cas yëkkati nañ fay kàddu. La fa waral la taxoon ñuy dem nag mooy xool lieu ba na mu daal di mel, ndax dafay am impact boo xam ne daf koy daal di indi ci population ba. Gis nañu coow lu mel noonu am ci GCO gi demee noonu. Ñoom nag foofu dañ fa teel a dem ngir fexe ba liggéeykat wala ñu fa daal di nekk ñu mën a comprendre ngir mën a yóbbul askan wa la nga xamante ni moom moo fa daal di nekk ci dal xel, jafe-jafe yi nga xam ni amaana moom la ñu nemmeeku ci GCO yooyu mën a bañ a am foofu.
Non, man bi ma gisee élément bi, ay reetaan daf ma jàpp. Parce que waaw, parce que damaa yónniwaat histoire. Maa ngi fàttaliku atam Pape Alé Niang bi mu nekkee ci ay digg ndëndëm di def ay révélation, di feeñal càcc nguuru Macky Sall nekk woon ci Sénégal, ba wax waa Sénégal ni leen ñu ngi fi exploiter zircon ci anam goo xam ne Sénégalais yi yëguñu ko. Fi ñoom député Ousmane Sonko demoon, foofu la Pape Alé Niang jëkkoon a cité. À l'époque, Aly Ngouille Ndiaye moo nekkoon ministre de l'Intérieur. Le gouvernement du Sénégal moo génne communiqué ni Sénégal exploité wul zircon, démenti Pape Alé Niang.
Eh way sam.
Weddi woon ko ci yooyu jamono.
Waaw, non seulement weddi, mais occupé waale plateau yi en même temps. Toute une semaine ñuy saaga Pape Alé Niang, di ko weddi, yàq ko lu mel ni xeme. Jamono yooyu Pape Alé mu ngi def benn émission bu tudd Face à Pape Alé Sen TV. Ñu sonal ko, sonal ko, ci la continuer ba génne téeram boobu, ba gars yi def tentative d'assassinat, mbëkk otoom ci corniche bi, tuumaal ko ivre ak yépp fi la ñu fekk. Waaw, léegi gouvernement bi bindoon weddi ni Sénégal exploité wul zircon, à part bi RFI waxee, RFI moo wax ni Sénégal signé na deuxième phase d'exploitation zircon, mooy bu ñaay bi nekk côté Mboro.
GCO bi.
Waaw, GCO boobu. Kay ma wax la, Sénégalais ñu ngi ko xamee ci RFI, Radio France Internationale. Nous les journalistes, ñu ni France bi mu ko signé ak Sénégal, Sénégal 10 % la ci am, muy comme code minier bu Sénégal ni mu ko waxee, lépp luy ressource Sénégal moom état bu Sénégal moom 10 % yi. Maanaam kon 10 % minimum bi état mënta am lu ko yées foofu la yem, mais 90 % yi français yi ñoo koy exploité. Clédor Sène ak ñeneen ñu bokkut ak ñoom dénoncé, gis ni wataraay bi yab zircon bi non seulement dawatul bëccëg, mais dafay dem ba biir port bu Dakar. Du camion yi fa doon liggéey sax liggéeyatuñu fa. C'est-à-dire que ñu ngi puiller Sénégal, di sàcc ressource Sénégal en catimini, ci façon boo xam ne kilifa yi ñooy seeni ay complice, muy Macky Sall ak ñi mu àndaloon jiite Sénégal. Waaw, bu ñu weddee Pape Alé Niang publiquement ba noppi, tey ñu xëy ñu gis ay député yu dem xool la ñuy exploiter zircon ba xam ñu ngi respecté li ñuy wax RSE, ba xam suuf si ñuy gas ñi ngi koy maasalewaat pour nit ñi mën ko exploiter waat, mën ko bayaat. Man de, non seulement dama ci am mbégte, ndax loolu moo jaadu te dina gën a dimbali baykat yi, suuf si dana gën a nooy, daañu ko labourer bu baax, mais dëgg ji nga xamante ni bii les patriotes démb doon nañu ko xeex te am ko tey, parce que dañu ni woon exploitation boobu amul.
Weddi woon ko.
Dañu ko weddi woon ni boobu la exploitation amul. Léegi kon tey bu ñu demee ba gis ko nii, dañu ciy sant Yàlla bu baax. Beneen bi ci des mooy, xam nga, député dafay dem seeti, dafay constater, dafay génn ci média, mais dafay def rapport en même temps. Ñu ngi leen di ñaan, il faut ñu indi coppiteef ci wàllu doxalin. Bëggatuñu ay commission d'enquête parlementaire yu dul def tous, bëggatuñu ay député yu dem di constater ñoo def ci seen poche, bëggatuñu ay député yuy lakk suñu ay carburant, di utiliser suñu ay média te duñ ko egg ci autorités yi. Bu ñu demee, dañu am accès ci fépp, waxtaan ak ñi jiite bérébu liggéeyukaay bi, mais ils doivent en même temps waxtaan ak population bi nga xam ne exploitation bi impacté na leen. Ñu rassembler information yi, def seen rédaction, jox ko ministère yi mu concerné, environnement, mine, et cetera, waxtaan ci ak ñoom, en même temps sanctionné ko par des propositions.
Parce que exploitation yi du mel noonu, gox bu mu nekk, gox boobu war nañoo yëg ni ñu ngi fi exploité. Ci côté développement, ci wàllu responsabilité sociétale, ci wàllu yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais di exploiter zircon, di fa génne lu toll noonu, député yi ñëw dem def visite, am na solo, mais après donc à l'Assemblée nationale, ci bu ñuy voté budget 2026, war nañu taxaw ni demoon nañu place sangam daaw, fekk nañu fa nangam ak nangam, defoon nañu ay recommandations ni leen lii ak lii na changé, njoxtoon nañu ni boole ngeen ko ci budget bi, bu fekkee bokkul ci bu 2025, boole leen ko ci bu 2026, ngeen def nangam ak nangam, ngeen taxawee nii ak nii ci population bi nga xam ne ñu ngi souffrir tey. Loolu mooy rôle député bi ñuy xaar ci ñoom. Dem bi am na solo, dem constater ce qui se passe am na solo, waxtaan ci médias yi am na solo, mais rapport bi ñuy def aussi moo gën a am solo, parce que rapport bi, avantage bi mooy li ñuy constater lépp duñ ko mën a wax ci média, parce que dafay xat ci ñoom. Li ñuy constater lépp, am na loo xam ne xëy na yëfu état la en même temps, mais n'empêche nag ci biir état ci seen bopp war nañu def ay avancement, ay progrès yoo xam ni ña fa dëkk daañu yëg ni député yi fi ñëwoon daaw am na lu ñu soppi ci suñu nekkin, ci considération bi ñu entreprise bi jox ci localité bi ñu nekk ñun. Donc il faut ñu am nouveau type de député bu bokkul ak député yi fi nekkoon, nga xam ni dëj lañuy dem ak ngénte, bu élection jigéen seen ñuy toog ci mbedd mi di yëy gerte caaf, di dox ci maayilu nit ñi, bi ci des di intimider nit ñi. Bu leen Khalifa Fall naqadee, ñu dem ca commandant ba, ñu indil ko problème. Tey ay député ak ay maire yu bokk APR ci jamonoy manifestation yi, moo tax gis nga affaire dossier justice yi nii. Ñoom Ousmane Sonko, bu ñu ko sàgganee def musiba. Bu ñu ko sàgganee, Sénégal yi daañu leen mere. Khalifa, yow xam nga, man xam na ay booy yu ñu dëkkaloon, ñu xam leen, ñoo xam dañoo daw ba faaw, kenn gisu leen ba tey. Yow xam nga, man xam naa koo xam ni mënta sax taal pëna, lewet jàkka ja la xam ak liggéey, tëdd këram ba minuit, mais comme nee nañu pastéfien la, patriote la, maire ba fa nekk wala responsable APR ba fa nekk mooy dem ca commandant ba ni ko diw mii, Aminata mii pastéfien la, bokk na ci ñi doon taal.
Yóbbu.
Aminata tëdd ak jëkkëram ba guddi, ñu ñëw fëgg ko, manote ko ci kanamu jëkkëram, yóbbu, te jëkkëram du wax, bu jëkkëram waxee ñu boole ko ci. Loolu am na.
Yéeme na.
Plus de 35 personnes, xaw ma 75 personnes yoo xamante ni bii ñëpp dañ leen dugal ci kaso bi, amul kenn kuñ ci jàpp ci manifestation. Dañu lay fekk nga tëdd, ñu fëgg la, nga ubbi, ñun la ciix yóbbu, da nga doon manifester.
Guddi lañ leen yóbbu.
Même police yi lay entendre, boo leen joxee justification ni leen hey, par exemple nga leen damaa xëyoon liggéey, nga leen nga wan leen mbub mi nga doon ñaw tey, tailleur nga, mbub bi nga yendoo ñaw, yóbbu leen ci jàkk jiñ la gis nga julli fa tisbaar, julli fa tàkkusaan, police bi danaa la ay la yoon, li nga wax dëgg la, waaye dañu laa jàppaloo.
Oh, ordre la.
Si loolu moo am.
Duñ la tegal
Ay la yëwan, li nga wax dëgg la, mais dañu ñu laa jàppaloo. Loolu moo amoon, Xalifa, loolu moo amoon. Jàpp ay nit, sonal leen, intimider leen, noggatu leen, nappaaji leen, def leen définement tey, sàcc alalu askan wi. Macky Sall composé ay soi-disant commission d'enquête parlementaire, ay député, suñu 750 milliards inondation yi dañ ko fàtte. Ñu ngi ci sa gën a pat 750 milliards boobu. Cheikh Issa Sall mii nekk maire Mbour, nekkoon directeur général bu CDC, moo nekkoon directeur général bu ADM, muy agence de développement municipal. Ñu doon saytu travaux construction ay rigole yuy vider ndox mu taw bi. Ñun ñëpp dañu poser ay questions ni Sénégal fan la fi 750 milliards dugg, am na ñu ni sax ëpp na ko. Yooyu yëpp dajaloo tey, ñu waroon di ko wax, di ko leerlu, mënuñu ko am. Kon ñii fi nekk ñi tey, bu ñu activer yoon, bu ñu ci yéexee daañu tas yaakaar. Nañ baral jéego yépp nag ci anam yépp, surtout sujet bi nga laal, muy wàllu responsabilité sociétale, muy exploiter ressource askan wi. Xoolal li am, mooy naka xosantoo la tudd xaw.
Xosanto.
Xosantoo.
Ci nguuru Macky Sall ak yeneen conflit yoo xam ne ci orbe Sabodala bu ñu ko réglé wul, da ngay gis ay nationalité yu bokkul. Yéen a ngi fàttaliku xeex burkinabé ak malien yi fa amoon. Ñaata nit ñoo fa deewoon nañ fa rey? Kenn xamul lu mu toll. Ay nit yuy def manifestation uniquement pour ni lii la ñu bëgg ci suñu localité, ay gendarme taxaw ci seen kanam dóor leen ay bal ci ordre préfet.
Yàggul dara de.
Loolu ci nguuru Macky Sall la xew. Donc musuñoo respecté askan wi ci exploiter seen ay ressources, musuñu leen a jox gëdd, musuñu leen a faale. Yooyu yëpp nag dafay jeex tey. Moo tax ma ne député am na neneen nu war a taxawee, ministre am na neneen nu war a taxawee, mais dossier justice yi ñu ubbi nag dañu fexe ba bu ñu ko sàgganee, bu ñu ko sàgganee daañu tas yaakaar de.
Ëpp naa sàggane.
Parce que gars yu Macky Sall yi dañu arrogant woon, réew, dangi dangi, fuuy, taañaañalu. Am na action boo xam nettali naa ko fi, xam naa 100 fois, xam naa si dina dem ba mujj nekk lu leen soof. Damaa toog benn waaye mu ni diw xaaral bu subaa naa nangam taan ci kaso bi saaga ndey, et le lendemain la ñu arrêté kooku. Je te jure, c'est-à-dire que ñi doon joxe ay ordre pour ñuy jàpp nit ñi di leen tëj, ce sont même pas des ministres, ni députés, ni politiciens.
Simple citoyen.
Simple citoyen bi nga xam ni dóorkat la bu jigéen. Loolu Macky Sall daa bëgg dóorkat.
Ok.
Waaw, Macky foog nga nekk cerveau, nekk dóorkat, nekk gaayinam ba ci doom ji.
Ñoom la mën a àndal.
Mais ci staffu Amadou Sall am na ñoo xam ne ay laveur oto la ñu woon.
Ok.
Laveur.
C'est
Moo tax temps yi ci immigration clandestine bi ma dégg ci kenn ci ñoom mu naan waaw, ndaw lu am jom da ngay toog Sénégal toog. Da ngay toog Sénégal liggéey. Loolu discours tey la, waaye du discours démb. Discours démb, contexte bi Sénégal yi doon dundee, du woon chômage bu metti, du woon taxawaalu bu metti. Moo tax médias yi itam foog ñu wax. Su ma déggee ay médias yu naan dëkk bi neexul, xale yaa ngi dem, li dem ci immigration clandestine ci Macky Sall, billaay amul benn nguur bu fi nekk ndaw yi demee noonu.
Te dootul amati.
Ak li des ci géej gi.
Li dee ci géej gi amul benn moment bu ay ndaw di deewee noonu ci géej gi. Mais sans compter ndaw yi nga xam dañu gàddaay disparaître ndax dañu leen intimider pour jàpp leen. Ana Papito Kara, lu ko tax a daw? Ñaar as gor la ñëw di daan dooleem di tailleur, ñu tëj ko, xamul kaso, bëgg ko. Et mu yëg ni ci kaso bi dañ ko tooñ, mu génn au lieu ñu may ko jàmm, ñu koy intimider di ko menacer waat pour jàppaat ko, mu daw. Mu daw.
Ba ñàkk bakkanam.
Bi mu dawee, bu gisee gaal guy dem, day foog ni day yegg. Yooyu tey moo tax tey ñu ne ci média yi di jéem a naan ndaw ñi dëkk bi doxul, ndaw ñi amuñu liggéey, ndaw ñi mel ni ñoom diggante 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024 fekk leen fi. Macky Sall dong moo am audace jàpp tout un peuple tëj leen, ku génn mu duma la. Bi ma mi fi defee confinement prétexte Covid 19 laa ne Macky Sall moom c'est fini, jox na leen ngeen naan, ñépp ragal Macky Sall. Am na maire boo xamante ni bii 6 mois gisul waa këram ci biir Sénégal. Ci biir Sénégal am na policier bu fi dàq benn booy chauffeur ba agsi ba otoom saaraan mu mbëkk garab dee. Am na oto bu doon yëpp ay ndugg jóge dëkk ak dëkk, yëpp 10 nit ci biir ndugg mi, ñu teg leen ci biir sàkku yi, ñu jàpp leen. Nit ñi di def ay genre sàmm ay nag ba génn ci région bi dugg ci région bi daw dem. Pexe bu nekk yu am na yoo xam mag mënu ko, jigéen mënu ko, waxambaane ko man, xale ko man.
Déedéet.
Ñii aw ci géej gi mënoo fi xam nga boo jëmee Jolof nekk Dakar moom mënoo aw géej nay def, doo génn Dakar
Muy compliqué ci àll bi.
Déedéet.
dem fenn. C'est-à-dire Macky Sall li mu teg waa Sénégal, sa jabar nekk fii Mbuur, nga nekk fii te mënoo faa dem gis ko, mënoo ko gis Xalifa pendant ay mois yu takku. Ay nit bàyyi seen ay njaboot à l'étranger ñëw fi ay vacances pour quelques jours, ñu tëj leen fi 6 mois ñibbiwuñu, xamuñu ba xam seen njaboot mu ngi lekk, xamuñu ba xam seen njaboot mu ngi naan. Macky Sall jàpp waa Sénégal otage ba noppi. Lu ñu leeralagul woon business bi nekk ci bi nekkoon ci immigration clandestine, ñu wax ko leeral. Ñen ñoo doon tabax ay gaal, ñu doon puus ndaw ñi pour ñu dem. Ñen ñoo doon laaj ki tabax gaal ñaata nga fexe ci gaal gi ñu fay la ko, Te xale bu ñëw nga buub dugal dem. Parce que foogoon nañu ne xale yëpp ay pastéfiens lañu. Waaye booba fekk na ay xale nga fi yu conscient yoo xam ni bu ñu doon xëy di baxal ay xeer, daañu ko baxal toog fii ba jële leen fi. Te noonu la demee. Xalifa magum jëm xëy journalier yi wàcc 18 heures, war a dox dem ñibbi, oto yi taxaw muy dox 20 heures fekk ko ci sedd bi ci biti, ñu teg ko ci rond-point. Billaahi, Macky Sall bu ko àqi waa Sénégal jàppee mu xam dañuy fontoo. Xalifa, billaahi, dama taxaw wàcc man di ñibbi, jóge seen TV wër rond-point Total bi, ma fekk fa presque 20 personnes. Gendarme bi arrêté ma, ma wan ko sama carte de presse, wan ko sama autorisation de circuler. Ma gis ñii toog gënuma leen, amaana ñoo ma gën, ñëpp doon ay chef de famille. Boo waxtaanee ñoom da ngay sax tiit, est-ce que Macky Sall nit la? Te jamono jooju ñoom ñu ngi génn, seeni doom di génn def piscine paata.
Def lu leen neex.
Piscine paata bàyyi. Macky Sall la jël waa Sénégal tey, soi-disant opposition bi fi nekk di jéem a radical di man noo yow lu Jomaay mën a def lu jigéen a Macky Sall ci mbon mbon amul, lu Sonko mën a def lu jigéen a Macky Sall ci mbon mbon ak lu mu teg waa Sénégal amul. Macky Sall teg ñu lu nekk lu nekk, ñu ni xiim, amul ku ñu toroxalul, amul ku ñu métitalul. Macky Sall bu dafa yëg nguur, Diomaye dafa yëg nguur, lu ñu jëkk a estimé ci moom, ñépp waxandoo ko ensemble, mooy dafa yaru, ñépp diine aada. Macky Sall dañuy cëpp ci nguur ki mu fekkoon mu am doole ci diine, di yar ay nit, di leen jubbanti, di leen jàngal métier, di leen conscientiser, di def ci ñoom développement personnel. La jëkk rëq liggéey, la jëkk def lu bon jëmale ko ci moom, muy Cheikh Béthio Thioune. Du dara luñ def, ay xeexu am na, def nañu la ñuy def, mais xam nañu nguur ak na muy doxee, parce que moom dafa annoncé woon loolu avant mu doon nekk président, jàppe kilifa diine yi ay citoyens ordinaires comme tout le monde.
Kàddu yooyu la yëkkati woon.
Loolu la yëkkati woon.
Yéeme na.
Non, man.
Donc ñun ñoo gaaw fàtte rek.
Man gars yi ni ngeen fàttee Macky Sall dëgg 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 moo ma jaaxal. Dëgg dëgg moo ma jaaxal.
Dafa baax di fàttali.
Non, dafa ba li mu fi yàq. Li mu fi yàq ak ñi mu àndaloon. Jàpp suuf si di ko caxat caxatee. Non, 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 ñii c'est dommage.
Voilà, mu ngi noonu justement mami, comme ni ñu ko daal di gisee, en tout cas lii nga xam ne ñu ngi koy gis boobaak léegi député yi Ci fu nekk ñu koy def.
Lu ñuy rafetlu la maam xale. Lu ñuy rafetlu li ñuy gis ci député yi jamono yi, lu ñuy rafetlu la te lu ñu doon xaar ci ñoom la. Parce que député yi nga xam ne ñoo fi jóge, li ñu doon wax mooy que ne man député diw laa, yow nekkaloo fi sa askan. À chaque fois rek yaa ngi xaar président def leen lever leen immunité parlementaire yi, nga gaawantu di xaar naan nag suñuy mu fiiree ko di sant et autres, daal di jël suñu Assemblée nationale bi daal di koy soppi ab arène. Lu ne xew na fa, xeexoo bu ne nekk na fa. Tey suñu gisee li nga xam ne mooy député Ousmane Sonko daal di koy def, le fait que rek nga jege sa askan aussi, di nga mën a yor sa boolu njàmbatu askan ba nga xam ne soo demee biir assemblée di nga ko fa mën a yebbi, parce que nit ku ci nekk rek suñ la falee am na lu tax.